Ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca njëgu dundu gu seer geeg njëgu luyaas gi ci réew mi, lépp wàññeeku na. Maa la ko wax de, bés bi la journée, lépp kay wàññeeku ci Sénégal ginnaaw ndogal bi nga xam ne Macky Sall njiitu réew mi jël na ko. Yëglekaay bi ne lépp ngi tugg na ci conseil national bi ñu amal ngir waxtaanee njëgu dundu gi ci Sénégal. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ceeb beeg suukar seeg soble seeg pompiteer geeg ndawal geeg luyaas gi ba ci njàng meeg njàngale mi, lépp wàññeeku. Yëglekaay bi ne léegi kilo ceeb bu sew bi jóge na 350 dem ba 325 francs, 5 dërëm moo ci wàññeeku. Litre diwlin jóge 1200 dem ba 1100 francs, kilogramme suukar jóge 600 dem ba 575, saaku aliment ginaar jóge 20 000 dem ba 18 000 francs CFA, poulet ginaar 500, ndawal li nag lépp wàññeeku, moo xam ci nag bi ba ci xar mi. Yëglekaay bi ne léegi kilogramme meew jóge na 3000 francs dem ba 2750 francs CFA. Njëgu luyaas bi wàññeeku, fer à béton bi wàññeeku teg ci. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay daanaka lépp la wàññi ci Sénégal, tàmbalee ko ci luyaas bi, ceeb bi, diwlin bi, jën bi ba ci ndawal li, lépp wàññeeku. Sud Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall njëg yëpp la damm ci Sénégal. Vox Populi ne 11 mesure la jël moom Macky Sall njiitu réew mi ngir lépp woyof, lépp yemb ci kaw borom kër yi. Waaye loolu mooy dëgg waay. L'Observateur ne Abdou Karim Fofana mi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi, yor kàddu gouvernement bu Sénégal, ma ngay dalal xel yi, ndaxte nee na mesure bi ne dañ ko topp ba mu jeex tàkk ngir jëf rek topp ci. Yëglekaay bi ne acteur économique yi nag nee nañu noppi nanu ngir tàmbale caa doxal fii ak àllarba gi ñu dëgmal. Alerte Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall jëlaat na beneen dogal de, ndax wàññeeku la bëgg ci njëgu dundu gu seer gi, te li nag dugguleet muy am ci Sénégal. Yëglekaay bi ne daanaka kay lépp a wàññeeku ci réew mi, tàmbalee ko ci ceeb bi, diwlin gi, suukar si, soble si, meew mi, ndawal li ba ci sax njëgu luyaas bi ci Sénégal. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall FMI la sampal nënd de, ndax gars yi dañoo lànkoon ba banku ne nag mesure bi daal du ci dal, waaye Macky Sall nag jëmal na ko, ndaxte nee na waaye fan mbir yi ci kaw borom kër yi daal du mën a ñàkk. Li Quotidien, directeur commerce intérieur nag ma ngay dalal xel yi, ndaxte nee na bi la yoon nag mooy bu baax bi, ndax mesure bi nag gars yi dañ ko jëlee par la force, doole mbaam, te matuwaay yëpp jël nañ ko ngir commerçant yi tënku ci ba mu jeex tàkk. Les Échos de mesure bi kay fi ñu ko jëlee ak fi ñu koy tàmbalee jëfe daal daanaka jooni jooni la. L'évidence ne mesure yi kay daanaka du jëriñ dara, ndax jafe-jafe gi askanu Sénégal di jànkonteel daal moo bëri, ndax tey li kaay bi ne mesure Macky Sall yi kay mu ngi mel ni puso boo jël tabal ko ci géej, ndaxte nee na ginnaaw mesure yi yëpp Macky Sall jël ko, mënta indi benn yoon saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gépp ñu ngi koy jànkonteel. Omar Sow ci La Tribune ne ginnaaw bi ñu rafetloo dogal bi nga xam ne Macky Sall jël na ko wàññi njëgu dund gi ci Sénégal, waa ji nag nee na li war dëgg mooy njëgi ginnaaw wàññite gi daal jëf topp ci. Moom conseil président Macky Sall yamu ca, ndaxte ma ngay dankaafu commerçant yi ci Sénégal ak gaa yu dëgër bopp yi nag ba ñu jëfee dogalu Macky Sall bi ci Sénégal. Omar Sow ci 24 heures ne li war dëgg nag mooy képp ku lànk bañ a tënku ci dogal gi ñu rëkk sa ndigg, te ci loolu lay xaar état bu Sénégal ngir mesure bi ñëpp jëfee ko. Yëgle kaay bi ne Omar Sow koy daa tàccu ñaari loxoom ginnaaw mesure Macky Sall bi jëm ci wàññi njëgu dund gi ci Sénégal. Source A ne njiitu réew mi Macky Sall taxawaayu Père Noël la taxawee ci réew mi de, ginnaaw wàññi te njëgu dund gu Sénégal, njëgu luyaas gi ba ci njàng meeg njàngale mi lépp la wàññi. L'info yéene kaay ne njiital grand parti Malick Gakou ak Mamadou Dieng kon taal nañu jëppét ndogalu Macky Sall yi jëm ci wàññi njëgu dund gi ci Sénégal, ndaxte Malick Gakou nee na fi mbir yi daan jaar lay jaaraat, ndaxte wàññi tegi nag du mujj fenn, ndaxte Macky Sall wàññi naa wàññi ba sonn, waaye nag gars yi daal des na cee tënku. Malick Gakou ne déggoo ma de, wàññi te gi nag laa ne du jëriñ dara askanu Sénégal, ndax du mujj fenn la lay wax nii. Mamadou Dieng njiital Arc-en-Ciel nee na jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gépp ñu ngi koy jànkonteel, lu ji njaag makee njaag. Moom waa ji yamu ca, ndaxte nee na nag wàññi te njëgu dund gi nga xam ne Macky Sall def na ko du jëriñ dara la lay wax nii. Waaye déet waay, Libération, Pape Alé Niang mu ngi ci loxo yoon ba noppi fëgg nañ ko garde à vue. Démb lañ ko arrêté ci arrêt Pape Gueye Fall ba muy dem ngir changer benn pneu otom. Yëgle kaay bi ne Pape Alé Niang 15 heures, maanaam 3 waxtu ci ngoon lañ ko teg loxo, ba 22 heures nag gaa ngi ko teg ci banc muy toog di xoole laataa ñu koy notifier garde à vue bi. Yëgle kaay bi ne ma Pape Alé Niang ñetti mbir ngi ngàllu ci kawam, bokk na ci article 64, article 80 ak article 363 bu code pénal. Déthié Fall ne bés bu nekk ci mim réew di Sénégal sunu démocratie di gën a sëngëm, di gën a deltu ginnaaw, te nag lu ji njaak makee njaak. Déthié Fall ne déggoo ma de, démocratie bu Sénégal kay bés bu nekk day gën a dellu ginnaaw laa lay wax ni ci groupe Macky Sall bi. La Tribune ne taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang ay faux document moo ko yóbbu ci kaso bi waxtu wi. Source A ne loolu moo merloo futu maire Ciré Clédor Ly, ndaxte nee na Pape Alé Niang dañ ko enlevé woon, waaye nag léegi dañ koo kidnappé. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Les Échos ne taskatu xabaar bi kay di Pape Alé Niang ay mbir yu diis gann moo ngàllu ci kawam. L'évidence ne gaay kay seen bëgg-bëgg nag mooy noppiloo taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang. Vox Populi ne ko dëgg la kay, ndaxte gaay ne seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy waa ji toog 3 at ba 5 at yoo xam ne boo sàggane ci kaso bi lay des. Taskatu xabaar yi nag ñoo ngi def seen këm kattan ngir ñu bàyyi ko, ndaxte xeex bi daal tàmbali na. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, njàppale yi jëm ci Pape Alé Niang ngi mel ne tulleeg màlle ci réewum Sénégal, bàyyee ko ci l'opposition bu Sénégal jëm ci njiitu réew mi Macky Sall. Le Réveil ne ginnaaw bi ñu ko tegee loxo moom Pape Alé Niang, njuumali daal jógewu fi, mu ngi fi ba tey de. Enquête ne test ADN bu jiital Pastef Ousmane Sonko daal indi na coow lu rëy ci Sénégal, coow lu jeexagul de. Critique ne ginnaaw bi ñu ko déglu moom Ousmane Sonko, acte deux bi nag mooy léegi jëm ci confrontation diggam ak Adji Sarr. Sud Quotidien jëw gu ñu dénk wàllu tourisme ci Sénégal Mame Mbaye Niang nag nee na Ousmane Sonko nag moom bëggul coowal Sweet Beauté leer ci Sénégal. Jëwriñ gi ne la leer ci bopp ñëpp, ndax li xewoon ci Sénégal ci weeru mars atum 2021 dootu amati mukk ci réew mi, ndaxte nee na manifestation yi mel ni tulleeg male ci Sénégal, ay bakkan yu bëri rot ci réew mi. Li lépp nag gars yi taxaw na ngir coow li leer ba mel ni jatu mbiri. Ousmane Sonko lànk ba banku ne du def test ADN bi. Mame Mbaye Niang dina ko def par la force doole mbaam. Moom ministre bi yamu ca, ndax nee na nag mu koy neex wala mu koy naqari, moom ñi del Pastef dina def test bi ci nii mbaa ci naan, ndax coow li dal fa mu leer. Mame Mbaye Niang ne bu Ousmane Sonko dem bay bañ ngir def test ADN bi, lii moo lay firndeel ni am na luy ñuul ci soow mi. Yëgle kaay bi ne Mame Mbaye Niang kay mayul dara Ousmane Sonko del Pastef ba noppi dal ci kaw Aminata Touré, samp njiitu réew mi Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte nee na mooy seen candidat. Cheikh Bamba Dièye démb moo nekkoon ganu Mame Rek ci JDD, ci rajo ak ci ITV. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne Cheikh Bamba Dièye kay ma ngay indil jàppandalam jëm ci njiital Pastef, ndaxte nee nag waa ji moo yee tiit ginnaaw li xewoon ci réewum Sénégal ci coowal Khalifa Sall ak Karim Wade ibni Abdoulaye Wade. La Tribune moom ma nga ca coowal ngànnaay doon jabaajoo nga ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne lu toll ci 20 milliards sunu koppar lañu yokk ci njëgu ngànnaay yi, maanaam surfacturation dëgg nag moo ci amee. Direct News moom ma nga ci AFP di parti Moustapha Niass. Yëgle kaay bi ne seen parti bi nag waxtu wi demul cëng dikkul mbaylaar, te bu dul woon Alioune Sarr nag mbir mi gën a ñaaw, ndaxte parti bi bés bu nekk day gën a suux, ndax waxtu wi dara yëngalul, te nag bu yëngoo rek Alioune Sarr fa jaar. Yëgle kaay bi ne cadre AFP ne kenn déggu leen, ndax parti bi yënguwul, te li ci gën a doy waar li xew ci réew mi yëpp kenn déggu leen ci. Yëgle kaay bi ne en tout cas parti Moustapha Niass bi nag bu dee ñu koy dégg ba tey ji nag Alioune Sarr moo tax ba nag niki démb askatu Notto Diobass gépp ñoo gën a sargal ko, delloo ko njukkal ginnaaw taxawaay moom Alioune Sarr. Yëgle kaay yëpp dikk niki tey ji ci jële Papa Sow gi démb ci arène nationale bu Sénégal. Laas ne Papa Sow koy nag léegi Siteu yóbbu na ko retraite. Bés bi la journée Papa Sow koy ma ngay gën a dugg ci saako yi ginnaaw jële gi am démb ci kanamu Siteu ci arène nationale bu Sénégal. Sunu lamb ne Siteu kay léegi fale dina tikkeem bi ko yóbbu ci ponk yi nekk ci lambi Sénégal. Alaaji Sall bi nga Njaay ne Siteu kay léegi kenn mënatu koo bañ ci lambi Sénégal, te léegi mën na bëreeg Lac de Guiers 2 wala bokk Ama Baldé. Libération ne musiba dëgg nag moom ci dëkk bu ñu naan ñollu pël, ndax benn waaye moo takk jabar ut liggéey ba sonn amul liggéey, mu gàtta ay faram ndax daa xaru, ndax te yëglekaay bi nee na waa ji nee na amul liggéey, mais da ngay seet loolu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.